Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Yow su soo dégg laa ilaha illallah, nga jóg sa bopp nga door ko si woolu bi, hi bum ha lan la da nga dof bi mooy lan? Soo ko laaj billahi mënuma tey sama bopp, tuuru yenent bi su wax dëgg man mënuma tey sama bopp, sama bopp des fois diis. Yow da nga dul xanaa yàgg naa am limaan te Abubakar dafa dund ak yonent. Abubakar door du boppam si wool, Umar door du boppam si wool, Ali ibn Abi Talib bu xam ne dafa tëdd ak kii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam si benn laal su turu yonent wax Ali mu ne sallallahu alayhi wa sallam, Ali jógatu bopp dooram si wool. Ah, laa ilaa gars yi dañuy fecc dooru tama fecc rek, jigéen ñi mu ngi ñëw mu ngi fecc laa ilaa, sëriñ mu ngi xool jigéen ñi mu ngi fecc. Ah, yow da ngaa foo rek bi du diine foo la arastamani jàngi ñëw toog te arasta diina. Ah, ku xamante dafa def biri xale am mu ngi fecc rek, mu ngi fecc rek, mu ngi fecc rek, mu màgg rek mu ne sëriñ doomu sëriñ la. Su ñëw fecckat yëpp dañu ñëw fecc si këram. Loolu moo tax diine bi du foode mawludo nag bidiyango.
Salaamaaleykum wa Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu mbokk yëpp. Waa lii la ñuy faral di wax de, gis nga ko, làkkat bi sax xam naa déggul olof bu baax, xaw ma ban làkk la de, waaye ma ngi koy firndeel sax ci kaw xutba, te effectivement li ma wax dëgg la. Yow nga ne da ngay zikr laa ilaha illallah ba pare di mbëkk sa bopp ci miir yi, wala ngay nekk di jël ndox mu tàng naan da nga koy naan, wala ngay jël paaka naan da nga koy jam sa bopp ak yu demee noonu. Xamal lii caaxaan la. Te Omar, Aboubacar, Ousmane, Ali, ñoom ñëpp boo yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon zikr wala di jàng alxuraan doon ñu doon def lii. Lii moom moo lay war ne lii caaxaan la, caaxaan dëggantaan la. Te tamit daf cee bokk di lor sa bopp, te Yàlla daf ñoo tere ñuy lor suñu bopp, ñuy jëmale suñu loxo ci loo xamante daf ñuy alak. Waaye yow nga jël sa ngandi maamu kuur nan danga koy door sa bopp, caaxaan dëggantaan la. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf. Moo tax keroog benn mbokk ndeysaan daf maa jël PV di ma wax ne ma am na xale boo xamante ne dafa rayoon benn jigéen. Nee na kooku ku baax la woon, xale bi ku góor ki laata moo def loolu bokk. Waaye nee na lëkk ko yóbbee moom mooy dafa dugg ci kuréelu Baay Faal yi. Gis nga ko léegi Baay Faal la, moo tax mu changé jikko carrément. Kon gis nga ko, liñ doon wax dëgg la, kuréel yu sànk yi nii da lay yàqal sa àdduna, yàqal la sa àllaaxira. Mi ngi nii di la defloo jëf yu bon lu mel ni naan sàngara, tux yàmba, dorogew bay rey nit ak yu ci aju. Mi ngoog, yal na fi Yàlla gaaw jële Ak bépp kuréel bu jaar
Li muy wax dara la ci xamul. Tus xamu ko ci li muy wax. Wala Ababakar Amar ma dóor sa boppam mu xamul xaal. Kon ñoom ñëpp amutoon koo xam ne da ci daan tàng, amul jullit yi koo xam ne dem ba mu yàgg mu yëg aw tàngoor woo xam ne day nekk ci xaal. Musta am ci jullit yi ku dul xaalu, ku dul dem ba mu yàgg mu tàng am yëg-yëg. Loolu mu kii day wax lu ko xamul li muy wax, xamul li muy wax, xamul li muy wax.
Gis Beneen bi mooy
Ñoom ñëpp a daan tàng. Ñëpp a daan tàng ci ñoom.
Nit ñu bari bu ñu gisee ñii di dóor seen bopp ay kuur ak di daanoo ko xalangoo ko mbëkk ay baas ak poto yu demee noonu, dañuy jàpp ne ñoom ay borom àll lañ ak yu demee noonu, ñu leen di naw naan kii ak am àll, te fekk ne yow loolu du tagg, loolu gàcce la, wàccik yoon la.
Seytaane nag moom moo leen di taaralal seen jëf yooyu noonu. Li Yàlla di wax wa zayyana lahum seytaanu amaalahum, seytaane moom moo leen di taaral jëf yooyu noonu. Yow mi yow yaay caaxaan, yow loolu ngay wax ni amul. Doo fi indi benn saxaaba boo xamante ne bu ñu doon jàng alxuraan da doon mbëkk miir yi, te alxuraan moom moo gën a foor lépp. Wala nga indi fi benn saxaaba boo xamante ni buñ doon tudd Yàlla, buñ doon def astaghfirullah, allahu akbar, laa ilaha illallah, subhanallah, da doon mbëkk miir yi, amul. Wala di yett seen kuur, wala jël paaka naan dañ koy riiti seen baat yi, seen bopp yi, ah, wala jël ndox mu tàng naan dañ koy naan, doo ko fi indi. Lii caaxaan la, lii ci tasawuf la bokk. Tasawuf caaxaan la. Yow bokkaalekat nga, ngay waat ci keneen ku dul Yàlla. Ki ngay waat dee na bu yàgg, dee na bu yàgg, bañ suuli ko ba yax yi boo demee fi mu nekk nii sax yi lekk nañ ko. Waaw, mi ngoog. Li muy wax da cee war a yee nit ñi, parce que bari na ay xale yoo xamante ni dañuy jàpp ne lii lu baax la, fekk na lu bon la. Tasawuf moom moo ko fi indi.
Moom yow sa problème mooy yow moom sa xol dafa bon. Xol bi nga yor laa xamul, xamul jullit la, xawma lan la quoi. Waaw, yow laa gis noo xam ne chaque jour chaque jour pour nga jàngale déedéet te indi woo lenn ne da ngay daaj li yow xam-xam bu sell daal mënoo ko indi fii. Yow moo tax sa message pour mu jàll dana jafe lool, pour nga jàllale sa message dana jafe, du mën a jàll. Yow sa message mënul jàll, yow mënul, yow mënoo defar.
Man yow Yow yàqu nga ba pare.
mënoo baaxee kenn.
Benn borom xam-xam dafa fekk benn kilifa muy patam patamee julli ji, mu koy defee nu mu ko soobee. Mu ne man de yërëmuma kii, waaye doomam laa yërëm. Waaye yow tam kenn yërëmatu la, say doom la ñuy yërëm, parce que jikko ji nga yor ni xamoo diine, jàngoo ba pare ñaaw làmmiñ, say doom donc la ñuy yërëm. Mooy góorgóorlu.
War nga ma sa bopp, wax nga ma sa bopp ba nga ne maa taxulaa taxumaa jóg ndax yow yàqu nga pare. Yow kon koo yàq ngay wut, koo yàq ngay wër. La ilaha illallah. Ah gars yi, audio baa ngi noonu, déglu leen ko de. Audio boobu dinaa koy transféré ne leen seytaane laa doon waxal ba mu wax ma boppam. Audio boobu dina dem ci groupe yëpp. Seytaane laa doon waxal mu ne ma yow taxumaa jóg, ñi baax la, ñi baax laay wut ndax yow yàqu nga pare, yow taxumaa jóg.
Dama ne yow taxaw maa jóg, c'est parce que yow kenn mënatu la defar, yow yàqu nga ba pare. Waaw, bay wéy na mbuus, yow moom ci njabootu Iblis nga bokk. Sama audio boobu noonu bu yoboo nanga ci bàyyi xel. Ndeysaan, ci benn waxtaan bu am solo laa ko dégloo woon, docteur Ahmad Lo di ko nettali. Mu ne benn boroom xam-xam dafa gis benn góor muy julli, benn paa muy julli di patam patami julli ji di ko defee nu mu ko neexee. Mu ne ndeysaan kii de yërëmuma ko, ay waaye ay doomam laay yërëm. Li tax mu ne yërëmu ko parce que kooku wàllam wëy na, waaye ay doomam dañuy jàpp ne loolu lu baax la ñu koy def. Mi ngoog. Loolu tam dafa may fàttali benn jour benn paa ndeysaan taxaw ci digg jàkka ji, nee na daf ñuy jéem a corriger, nee na daf ñuy jéem a corriger de. Mu taxaw ne day jàngale rukon, day jàngale rukon, waaye rukon bi de ni mu sëggee jëbi mi ngi laal uuma mi, jëbi mi ngi laal uuma mi, ne nii la, bu leen tayal, bu leen mel ni comme ibaaru yi ni ñuy def di, nee na nit ñi rukoowee du noonu, waaye moom ba muy rukoo nee na jëbi dafa war a laal oom yi. Waaye tamit noonu la vraiment, bëgg a jàngale ba pare xamoo dara, bëgg a nekk ci nit ñi di waxta xamoo dara, yow da ngaa yàqu.